Gaaw leen gaaw abonné ci seen bii di Tapha Production, ndax Tapha Production si li leen neex rek lay yëngu. Jërë ngeen jëf.
عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين.
Tara mu jële ci baayam, mu jële ci Ibnu Abbas, mu wax ni Muusa dafa ñaan Yàlla ni ko: Yàlla, sa jaam ñi ku la ci gënal? Nee na mu ni ko: ki may fàttaliku te du ma fàtte. Mu ni ko: sa jaam ñi ku ci dàq àtte? Mu ni ko: kii àtte ci dëgg te du topp bànneexam. Mu ne ko: sa jaam ñi ku ci ëpp xam-xam? Mu ni ko: mooy kii sàkku xam-xamu nit ñi di ko dolli ci xam-xamam, ndax mu mën a am baat bu ko ginde wala baat bu ko delloo ci réer bu naroon a dugg. Nee na mu ne ko: Yàlla, ndax am na ci suuf si, kaw suuf si, kenn ku ma ëpp xam-xam? Mu ne ko: waaw. Nee na mu ne ko: Yàlla, ko kumu? Mu ne ko: Xudar. Nee na Moussa ne ko: ana fu ma koy sàkkoo, fu may wute seete ji Xudar? Mu ne ko: mu ngi ci tefesu géej gi, ci aw doj. Mu ne ko: jën wi nga yor, lakk ko, fu mu demee ba rëccaat dugg ci biir tefes gi rek, boor yooyu fa la Xudar nekk. Nee na kon jën wi la def muy dalil ci fa Xudar nekk. Fekk booba ñu ngi wàjj aw jën, def ko ci ab boîte, xorom ko, mu doon lu ñu war di dunde. Jële nañ ci beneen riwaaye ci Ibnu Abbas ba tey, mu wax ne Muusa bi mu demee ba not aw nitam, ba mu demee ba not Firawna, Yàlla wàcceel leen al man wasalwa, muy gëmmeen ak lem gu weex. Muusa da doon xutba Bani Israël, di leen waar, di leen fàttali leen Yàlla defal ci ay xéewal ak yiw, ndax musal na leen ci Firawna alak seen noonu, wutal leen ci kaw suuf si, waxante ak seen yonent, tànn ko, defal ko ak cofeel, lépp lu ngeen ko ñaan mu may leen ko. Seenub yonente moo gën ci waa kaw suuf, loolu ci xéewal leen Yàlla defal la bokk. Ngeen di jàng Tawreet. Yàlla nee na Moussa bàyyiwut genn xéewal gu leen Yàlla xéewale te leeralu leen ko ci bés boobu yi, xamal leen ko ci bés boobu yi. Nee na Bani Israël, benn waaye bu bokk ci Bani Israël jóg ni ko: waaw, ndax xam nga kenn ci kaw suuf ku la ëpp xam-xam, yow yonent Yàlla bi? Nee na Moussa ne ko: déedéet. Nee na Yàlla yedd ko ngir lim delloowut xam-xam boobu ci moom, ak yabal Jibril ci moom alayhi salaam, ni ko: yow Moussa, sa borom nee na ndax xam nga fa muy def xam-xamam fépp ba tax nga naan kenn ëpp ma xam-xam? Am naa ab jaam bu nekk ci diggante ñaari géej gi, dajewukaay ñaari géej gi, boo xam ne moo la ëpp xam-xam. Nee na Moussa ñaan boroomam mu woon ko jaam boobu yi ndax mu mën koo topp sàkku ci moom xam-xam. Nee na Yàlla wax yu ko ni ko: ñëwal, demal ci géej ga, da nga fekk ci tefesu géej gi aw jën, jël ko jox ko kooki nga àndal, muy sa taalibi boobu di Yosha Ibnu Nun. Ni ko fa fu ngeen demee ba jën woowu yi delluwaat ci géej gi dundaat rek, foofee la sama jaam boobu nekk, jaam bu baax boobu. Nee na Moussa génn daal di ànd ak taalibeem boobu muy Yosha Ibnu Nun, ñuy sàkku ji dajewukaay ñaari géej gi ngir mu faa daje ak Xudar alayhi salaam. Booba ñu ngi yor jën wi, ñu wàjje ko, xorom ko. Nee na loolu yi la Alquran di junj ni wa is xaala Muuse li fateehu, fataa jooju mooy Yosha Ibnu Nun Ibnu Afrayim Ibnu Yusufa alayhi salaam, ni ko: laa abrahu hatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya xuquba. Ni ko: duma daj mukk di dox te du dama àgg ci diggante dajewukaay ñaari géej yi, muy géejug Faris ak Room ci féeteg penku.
Xoquban nag buñ ko waxee mooy jamono ju yàgg. Nee nañu daal di ànd yor mburu ak jën woowu yi nga xam dañ ko wàjj xorom ko, di dox ba àgg ci doj wi ci dajewukaay ñaari géej yi, ci guddi lañ fa àgg. Ñaari géej yi ci guddi lañ fa àgg. Maa ul xayaati dañ koy tudde moom bët boobu. Ndox moom lañ wax ni lépp lum laal rek ak dund dina dellusiwaat ci moom, muy lépp lu ndox ma laal rek dana dundaat ak donte dafa deewoon. Ndox moomuy nag bi mu tisee ba dal jën wi la ruug dund dal di dellusiwaat ci moom, mu dal di yëngutu ci biir buwaat boobu ñu ko defoon, dal di dund, dal di tàbbi ci biir géej gi.
Loolu la Alquran di wax ni falamma balaqa majmaa baynihima nasiya huutahuma fattaxasa sabilahu fi lbahri saraba. Ne bi ñu demee ba jéggi ba dox ba sonn, Muusaa ne ko sonn nañ, indi añ bi. Na Yuusu ibnu ni ko ma la ko fàtte woon a wax de, waaye biñ tollee ca foofee ca dojo day jën wi dafa dal di dundaat dugg ci biir géej gi. Nee na Muusaa ne ko zalika ma kunna nabghi fartadda ala athaarihima qasasa. Nee na Muusaa ne ko foofu fa lañ doon sàkku, ñu daal di wëlbatikuwaat dellu fa ñu jóge woon di xañtu seeni tànk. Nee na bi Muusaa delloo ba ci dajewukaayu ñaari géej mu gis fa Xodar. Kon ñu indi tuuti ci xibaari Xodar door a jàll ci waxtaan wi diggante Muusaa. Mi ngi tudd Benya ibnu Malkaan ibnu Amir ibnu Salih ibnu Arfaxshaz ibnu Saam ibnu Nuux moom Xodar. Jële nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ba mu rañaanee jëm ci asamaan, mu wax ni bi mu nekkee ci kaw alburaax Jibril ànd ak moom, ñu romb xet gu neex. Mu laaj moom Yonent bi ni ko ni Jibril xet gi lu mu? Dana Jibril ni ko dafa am benn buur bu nekkoon ci jamono yu jëkk ya, daan dox doxalin wu rafet ak waa nguuram. Mu am benn doom, amul kenn ku dul moom. Doomam jooju nag mu jox ko ab yarkat bu ko ko yaral. Xale bi di baagante diggante yarkat ba ak baayam, waaye ci diggante bi mu daan fa romb benn jaamukatu Yàlla. Mbirum jaamukat boobu yéem ko lool. Xale bi dafa taxaw ba miin ko. Saa bu yàggee ci diggante bi rek ki koy jàngal ab yar dafay jàpp ni baayam a ko téye woon, ma nga woon seen kër. Baayam it bu guddee àll bu ñëwee mu jàpp ni yarkat bee ko téye woon. Ba xale bi màgg ci noonu, jël ci jaamukatu Yàlla ba jikko yam yor yépp ak xaytu jaamu Yàlla gam daan jaamu. Benn bis waa nguur gi wax buur bi ne ko amoo benn doom bu dul kii, danga ko war a dencal soxna ndax mu am ay doom. Nee na baayam gaaral ko ak denc soxna, waaye mu bañ moom Xudar. Bi mu ko ci sonalee sonal ko ci, nee na Xudar d'accord mu may ko ab jëbéer, kenn ci doomi buur yi la ko may. Nee na ñu togg ko indil ko moom Xudar. Bi jigéen ji ñëwee ba agsi foofu yi, Xudar ni ko danaa la xibaar mbir moo xam ni bu fekkee dégg nga ko te sàmm ko, Yàlla dina la musal ci ayu àdduna ak mbugalum alaxira, waaye boo siiwalee sama secret day, Yàlla dina la mbugal ci àdduna ak ci alaxira. Jigéen ji ne ko lumu? Mu ne ko man ab jullit laa, diine ji may dund bokkut ak diine ji sama baay doon dund, jigéen nit itte woowuma ko, bokkul ci samay aajo. Bu fekkee mën ngaa sax fii fi man ci noonu nekk ci diine ji may dund, kon baax na. Bu fekkee mënoo ko nag, nga dal di dem seen kër, seetal loo ci tam. Bi ñu amee ab diir amuñ doom, mag ñi dajaloo ni baayam sa doom ji dañoo yaakaar ni dafa am gàllankoor, ndax bi mu yoree soxna si yàgg na te amaguñ ak njaboot ba léegi. Ne baayam woo ko wax ak moom ci mbir moom yi. Xudar ne ko doom nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Woo jigéen ji wax ak moom ci loolu yi, ni ko sama doom ji yàgg na ak yow te amagu leen doom ba léegi, loolu lu ko waral? Jigéen ji tontu ko tontu lu mel ni loolu yi ko Xudar tontu, ni ko loolu nekkul ci sunu loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Bi ñu amee ab diir ba baayam daal koy woo ba mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga fase sa soxna si te ñu wutal la keneen ko mën a am doom, ndax it ab sëy bañ koy wax doom a tax, waaye ngeen ànd lu yàgg te moom leen am doom daal, kon nañ seet keneen. Bi mu ko waxee, Xudar bañ, waaye mu sonal ko di ko lëjal ba tàggale leen, daal di koy may beneen jigéen boo xam ne ab jeeg la ku tàmbalee am doom ba noppi. Waaye bi mu ñëwee moom jeeg bi, Xudar wax ko la mu waxoon ku jëkk ga rek, ni ko ah te woowuma jigéen te diine ji ma nekk diine islaam la, nekkuma ci diine ji sama baay di dund. Bu fekkee mën ngaa nekk ak man, ànd ak man ci loolu yi baax na, boo ko mënut ma teel laa yeewi nga ñibbi seen kër, bañ ci sonnante. Waaye jigéen ji d'accord ak moom ci loolu yi, wax ko la ko jigéen jëkk ji waxoon, ni ko dinaa mën a dund ci li ngay dund. Ñu ànd ab diir amuñu doom. Baayam woote ko ba mu ñëw, mu waxate ko la mu waxoon jigéen ju jëkk ji, ni ko damaa gis kii lu tax mënu leen am doom ba yàgg, mbaa dangaa gàllankooru. Waaye Xudar tontu ko lam ko daan tontu bu jëkk, ni ko doom nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Boo jigéen ji wax ak moom ci loolu, jigéen ji tontu ko tontu lu mel ni tontu lu Xudar loolu yi, ni ko loolu di nekkul ci sunu loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Ñu am ab diir di dund ci loolu, biñ daa am doom, baayam ayibal ko, wan ko ni ko yow dama yaakaar na nga gàllankooru, dal ci kawam, mere ko daal ba Xudar tiit, jàpp ni ni mu ko mere daal Yàlla bu mu fa doxee sax rey ko, ndax mbiri buur la. Bi mu ragalee baayam rey ko, mu daal di génn, dal di topp njaam, kenn xamut fu mu jëm, xamuñ penku la jaar wala sow, xamuñ ndijoor la Xudar jaar wala càmmoñ. Ni mes baayam amuk rëcc lool ci lim def, dal di yabal 100 góor ñu di ko wër ci ay yoon yu bokkul. Biñ koy wër ba am 10 ñu dugg ci benn dun ci géej gi, fekk ko fa. Biñ ko fekkee, Xudar ni leen danaa leen wax benn mbir, bëgg ngeen nëbbal ma ko. Bu ngeen ko nëbbee, Yàlla dana leen musal ci ayu àdduna ak mbugalum alaxira, waaye bu ngeen siiwalee sama secret day, Yàlla dana leen mbugal ci àdduna ak ci alaxira. Ñu ne ko waxal lu la sopp lu mu doon. Mu ne leen ndax sama baay yabal na ñeneen ñu may wër ni yéen? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen kon da ngeen di nëbb sama mbir, bu leen wax sama baay ni ko gis ngeen ma. Seen moroom ya wër te gisuñ ma la ñu wax, bu ngeen demee na ngeen ko wax, ndax bu ngeen waxee sama baay ni ko gis ngeen ma day, wala ngeen jël ma yóbbu ci moom, dina ma rey, te bu boobaa sama deret yéen a ko gàddu. Nee na bi mu leen waxee loolu, ñu bàyyi ko daal di dem. Waaye bañ demee ca buur ba, ca baayam, juróom-ñeent ñépp daal di wax ne ñun gis nañ Xudar mu wax nu nangam ak nangam, ba tax ñu bàyyi ko.
Kenn rek ci ñoom muy aji fukkeel ja wax ne ah, man de awma ci benn xam-xam. Juróom-ñeent ñëpp maase ne ko day wax rek, ñun ñoo ko gisandoo mu wax nu nangam ak nangam, bu la soobee nag mën nañoo dem léegi dem jëli ko. Nee na buur bi ni leen dellu leen dem sàkk adi jëli ko andil ma ko. Waaye bi mu leen yebalee ñu war koo jëli, fekk Xudar ragal na ñuy ñëwaat di ko fa fekk, mu daal di tuxu dem ci beneen béréb bu bokk ak boobu. Ñu dem ci béréb bañ ko gisoon, seet ko seet gisuñ ko, ñu dellu si daal di wax buur bi ni ko gisuñu ko, mu rey leen ñoom ñëpp. Nga xam ni kenn ka waxoon ni gisuñ ko daal dëppoo woon ak Xudar ci lam dalante woon ak moom rek moo ci mucc. Juróom-ñeent ñooñi noonu la leen buur bi reye. Bi loolu amee jigéen ji daal di woo jeeg bi, muy jigéen jim ko buur bi woo jigéen jim ko mujj may, ni ko yow sama doom ji li nu ci dal lépp yaanu ko ci yaanu ko teg, ndax yaa def nangam ak nangam ba tax mu dem. Daal di rey jigéen jooji. Jigéen jën jëkkoon may Xudar bi mu déggee loolu yi daal di daw ngir ragal ku ko rey. Aji fukkeel jooji nga xam ne mook fukk mook ñoom lañu yebaloon ñu di ko wëre te juróom-ñeent ñëpp ñu rey leen, mu daal di wax ne ah, ginnaaw rey na juróom-ñeent ñëpp nag wóoruma mën naa am man na ci teg, daal di daw moom tam. Ba ci benn dëkk mu fekk fa jigéen ji dawoon, muy jigéen ji Xudar jëkkoon a yor, mu fekk foofu muy taxan. Ne benn bés góor googu yi dégg jigéen ji muy wax ne bismillaahi. Bi mu ko déggee ni ko yow yoway kan? Nee na jigéen ji xibaar ko fi mu jaar ak Xudar mi ñu ko jëkkoon a may ak diine jëm nekk ak wóote gu mu wóote ak diine yi bàyyam, woon ko ne ko daal ab jullit la moom bu gëm Yàlla. Nee na góor gi ne ko man mii it mooy aji fukkeel ji nga xam ne bàyyam dañoo yabaloon ñu di ko wari juróom-ñeent ñëpp lanu Xudar wax ñu wor ko tañ rey leen ñoom ñëpp, mel na man ma ko ci warutoon képp maa ci des, ma itam dama daw ngir ragal moo ma indi fii. Daal di wax jigéen ñi ko ndax mën naa laa denc ginnaaw ab jullit nga may ab jullit noo bokk ci diine juñ gëm, te ma laa denc ñu jaamu Yàlla fii ba ba ñuy dee. Jigéen ji ni ko waaw. Ñu daal di dem ci benn dëkk di fa dund, dëkk boo xam ne lenn ci Firawna yi ñoo ci nekk, maanaam buur bu doon ab yéefar fa nekk. Nan ñu dëkk fa di fa jaamu Yàlla ba am fa ñetti doom. Nee na góor gi wax jigéen ji ne ko su ma dee nag ma suul ci néeg bi ñu nekk, naka noonu njaboot gi ñu nekk, sunu njaboot gi ku ci dee ku ne nañ ko suul ci néeg bi, ndax bëgguma sunuy bàmmeel di jaxasoog bàmmeel yi yéefar yee. Ka ca mujj ci nun na dénkaane ñu mabbu néeg bi ci suñ kaw. Nee na góor gi faatu, jigéen ji denc ko. Ginnaaw bi nag buur boobu ñu jamonoonte dégg ni ñoom dañuy wéetal Yàlla, ay jullit lañ. Buur bi yónnee woolu jigéen ji. Bi mu ñëwee mu digal ko ne ko diine ji nekk ji nga nekk danga koy bàyyi. Jigéen ji bañ. Buur bi dal di digle ñu jël cinul përëm duy ko ba mu fees ak ndox, baxal ko ba mu bax. Mu digle ni jigéen ji ak i doomam nañ leen dugal ci mbana gi, baxal leen ci ba ñu ñor, bu fekkee ni nanguñu bàyyi diine ji ñu nekk dellusiwaat. Nee na bi ñu indi mbana gi ba baxal ko, wax jigéen ji ne ko bàyyil diine ji nga nekk mbaa ñu sànni la ci biir yaag say doom. Nee na jigéen ji bañ ne sànni ma ci biir mbana gi maag samay doom moo ma gënal may jaamu ku dul Yàlla. Nee na buur bi digle nañ jël doom ji ci ju mag ji, ñu jël doom ju mag ji sànni ko ci cin li muy bax ba sooy ba ñor xom lépp, jigéen ji di xool. Mu digle ni jël leen doomi ñaareel ji, ñu jël doom ji ci topp sànni ci biir cin li muy bax ba ñor, waaye jigéen ji taxul mu arrière. Fekk mi ngi yor benn doom buy nàmp. Ñu demee ba jël doom jooju bëgg ko sànni nag, jigéen ji tiit daal di xëccoog ñoom doom jooju yi ngir metti gu loolu metti ci moom. Nee na xale boobu doon nàmp wax ak yaayam ni ko muñal, ndax ñun ñëpp aljanna la ñuy daje. Biñ demee ba sànni doom ji ba moom jigéen ji mu des ci mun leen am naa benn aajo ci yéen bu ndaw. Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne leen bu ngeen ma sànnee ci cin li na ngeen nu suul noog sunuy yax Biir néeg bi te màbbu néeg bi ci suñ kaw. Nee na ñu nangul ko loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu demee barañaan, mu am xet gu neex gu ko xeeñ. Mu laaj Jibril ni ko xet gi lu mu doon? Nee na Jibril nettali ko xissa bi, ni ko xet gi di la xeeñ nag mooy seenu xet ñoom ñooñee. Wax nañ ni Jibril dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dafa am aw gaay yu bokk ci waa dëkk boobu ñoo xam ni dañoo duggoon ci géej gi di commerce. Ba ñuy commerce, am ay duus yu leen ngelaw lu tar fekk leen ci biir géej gi, duus yi di leen sànnenta ba seen gaal gi yàqu. Bi mu damoo, bi gaal gi demee, ñaari gaay jàpp ci aw dénk ci dénk gaal gi di feey ba dénk yooyu yóbbu leen ci benn dun ci duni géej gi. Ñu génn di wëndeelu ci biir dun boobu, fekk fa Xudar alayhi salaam, mu sol yére yu weex di julli. Nee na ñu toog ba mu noppi ci julli gam doon julli, ba mu leen geestoo ni leen: "Yéene ñan?" Ñu ne ko: "Ñun de dëkk sàngam lañ jóge, ñu ñëw ci géej gi nag doon commerce, sunu gaal yàqu, ñu jël ay dénk jàpp ci ba mënu andi ci dun bii nga nekk." Mun leen: "Bu ngi leen neexee ngeen toog fii di fi jaamu Yàlla ànd ak man ci birab bi, te seen wërsëg Yàlla dana leen ko fi indil ni ngeen ko bëggee. Bu leen soobee it nag ma delloo leen ci seeni kër." Nee na ñu ne ko: "Delloo na ci suñuy kër." Nee na mu ni leen: "Ci sartu ngeen jox ma kóllëre rek Yàlla, ngeen wëlalanteeg man fii, dalanteeg man ci ni du ngeen wax kenn li ngeen gis, samay mbir du ngeen ci wax kenn dara." Dañuy jox ko kóllëre ci ni ko dinañ nëbbu secret bi. Nee na Xudar gis ay niir yu fay jaar, mu woo leen, laaj leen fu ngeen jëm. Niir wu ne wax ko fa mu jëm. Nee na mu boole leen ak niir yi, daal di ne niir yi: "Ñaar ñi jëlal leen ma leen ba yóbbu leen ci dëkk sàngam." Nee na ñu jël leen ba yóbbu leen ci dëkk boobee, ñu kenn ku ne ñu teg ko ci kaw téegum terrassam. Kenn ki dogu ci nëbbule ko Xudar wax, kenn ki dogu ci siiwal ko. Ka dogu ci siiwal ko nag, ba mu ñëwee dafa déclaré ci kaw ni am na labiré gu ma am. Ñu yóbbu ko ci buur ba. Buur ba ne ko: "Lan mooy sa labiré?" Mu ne ko: "Dama gis naa sa doom ci béréb sàngam ak sàngam, mu defal ma nangam ak nangam." Nee na buur bi ne ko: "Loolu ku ci am ku ko seere, ku ci xam dara?" Mu ne ko: "Diw maa ngi moom a ànd." Nee na ñu yeble, buur bi yeble ci diw moomee. Ba mu ko laajee, waaye ne ko: "Géej gi daal duggoon nañ ci maag moom, gaal ga damm, ñu jàpp ay dénk du si ñu sànnente bañ génn ci tefes gi. Waaye nag loolu ma wax ci mbirum sa doom ci, wax dëgg xawma ci dara." Warkat bi ne ko: "Yabalal ku la neex ci ñoo yónni, ñu ànd ñu dem, ma wan leen fam nekk." Nee na buur bi daal di téye waaju ji wax dëgg, waaju def li ko Xudar waxoon, mu téye ko ni ko: "Sa morom mi bu waxee dëgg dinaa la rey." Waaju mu boole ko ay nit ne ko: "Yow itam boo waxul dëgg dinaa la rey." Bañu demee ba ca fa Xudar nekkoon, waa ji xool xool gisul dara. Ñu dikk ni buur bi: "Kii moo dàq fen ci àdduna bépp, foofu gisuñ fa dara." Ñu jàpp ko, rey ko. Kon lii mooy li am ci mbiri Xudar ak tàmbali am mbiram ak digganteem ak baayam. Wax ne mi ngi nekkoon ci jamono yi ki ñuy wax Firidoon. Firidoon buur la di ibnul ab Xobba ci wax yi ñu ëpp ci boroom xam-xam yi. Wax nañ ne Xudar mi ngi bokkoon ci mbooloo mi daan ànd ak Sul Xarnayni, tukki dox bu bari bi mu daan dox, ci mbooloo mi ànd ak moom ci la bokk. Wax nañ ne moo ko Sul Xarnayni ànd nañ ba mu gis dexug dund muy aynul xayaati, naan ca ndox ma. Loolu ma waral mu des di dund ba jamono bi ñu toll. Wax nañ ne Xudar mi ngi ci kaw suuf di dund. Kon loolu mooy li aju ci fànn googu.
Ñu dellu ci fi ñu toll woon ci waxtaanu Moussa ak Xudar. Wax nañu Moussa ak taalibeem boobu di Yuusa Ibnu Nun dañoo àgg ci Xudar, ñu fekk muy julli ci kaw sajaada bu vert ci kaw ndox mi. Moussa nuyu ko, Xudar ni ko seen suuf ana foofu nuyoo boobu am? Mu ne ko mën a Moussa. Nee na Xudar ni ko Moussa mu bani Israil. Nee na mu ne ko waaw. Mu ne ko Moussa, am nga soxla su la war a doy ci bani Israil. Moussa ne ko sama borom moo ma yabal ci yow ngir ma topp la ngir xam lu ci sab xam-xam. Dinañu toog di waxtaan, ñu toogee tàmbalee waxtaan, am picc mu ñëw cof ci ndox mi. Ñoo Xudar ne Moussa, yow de sa xel la ca toqoon mooy yaa ëpp xam-xam ci waa suuf, waaye sab xam-xam ak sama xam-xam ak xam-xamu mboolem ñi jëkk ak ñi mujj day buñ ko nattalee ci wàllu xam-xamu Yàlla moo gën a néew li picc mi cof ci ndox mi. Loolu mooy li alxuraan nan fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Ñu dem ba fekk benn jaam ci yu bokk bu bokk ci sunuy jaam bopp, may nañu ko yërmande, xamal ko xam-xamul laduni yi, te mooy al ilmu laduni, muy xam-xam bu jóge ci Yàlla. Ibn Abbas wax na ni Xudar dafa xamoon xaybu, dafa xamoon ilmu laduni. Nee na Moussa ni ko ndax mën naa laa topp ci kaw nga xamal ma li nga xam? Nee na mu ne ko innaka lan tastatia ma'i sabran, ni ko sag mënoo muñ ànd ak man de, ndax man xam-xamu baatin laa yor, muy xam-xam bu ma Yàlla xamal, te nit mënta muñ lum xamut. Loolu mooy wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran. Nee na Moussa ne ko danga ma fekk ma doon ab muñkat ndem soob na Yàlla, te du ma moy sa ndigal benn yoon. Nee na Xudar ne ko boo ma toppee nag bul ma laaj dara, te du loo gis lu ne daal bul ma ci laaj dara, te du maa la ko jëkk a nettali, lu ma la waxut rek bu ma ko laaj. Nee na ñu ànd di dox di wut ak gaal gu leen yóbbaale. Bi ñu wutu gaal di dox ci tefes gi ak gaal romb leen, nee na ñu arrêté ko mu jël leen. Nee na dañoo xàmmee Xudar ba tax ñu nangu leen a jël. Nee na bi ñu duggee ci biir géej gi, Xudar dal di jàpp aw semiñ, dal di dem ci benn dénk ci dénk gaal gi, dem di ko dajji ba ndox tàmbali ci dugg. Nee na Moussa dal di fab mbubbam di ko jéem a fat bën bën boobu, daa di wax Xudar ne ko axaraqtaha li tuxriqa ahlaha, ndax da ngay xotti gaal gi ngir bëgg a labloo waa gaal gi, te ñoom ñu ngi nii gàddunu defal na lu rafet lii. Ni ko wax dëgg lii de waroo leen ko woon a fay, laxat jita shay'an imran, mooy def nga lu yéeme luñ sib. Nee na Xudar ne ko ah néew ma la woon mënoo àttan ak muñ, néew ma la woon li may def doo ko mën a muñ. Nee na Moussa ne ko li ma fa dama ko fàtte, bul ma ko jàppe, bul ma teg lu ma àttanul, bul ma xatalal samay mbir. Ibn Abbas wax na ni Moussa ba mu xaree gaal gi, bi Xudar xaree gaal gi, Moussa dafa dal di sori randu ba ca wet gële, daal di wax ci xelam ne man de xawma lu ma andi fii di ànd ak waa ji, te man maa ngi nekkoon ci banu Israil di leen jàngal wax Yàlla suba ak ngoon, di leen digal ñu di ma topp, maa jóge fa di ñëw di topp si waa ji ba lënt ñoom mu dugg ci sama kaw. Nee na Xudar ne ko Moussa, ndax bëgg nga ma wax la li nga doon xalaat ci sa xel? Nee na Moussa ne ko waaw. Mu ne ko nangam ak nangam nga xalaat. Nee na waaw. Mu ne ko waaw, wax nga dëgg de. Nee ñu ànd di dox ba àgg ci dëkk ba ñuy wax Ayla. Ñu ca àggee gis ay xale, 10 xale, am benn xale bu rafet bu ci nekk, bu leer kanam. Ibn Abbas nee na mu doon xale boo xam ni jotagut a baalex. Dina Xudar jàpp ko dal di koy rey.
Wuute nañ ci nu mu ko rey. Saïd ibnu Jubayr wax na ne daf koo tëral rendi ko ci paaka. Am ñu ne déedéet, dafa fab bopp bi di ko dóor ci miir ba mu dee, di ko dóor ci aw doj ba mu faatu. Nee na Muusaa ne ko bakkan bii nga xam ne bakkan bu laab la, mayegut Yàlla la, xale bu tuuti la, yeyoowut ñu di ko rey. Kon dangaa rey bakkan ci dul bakkan, def nga nag lu ñu sib, laqad ji'ta shay'an nukran, gën a taral baat bi mu doon wax ak moom. Nee na Xudar mer nag. Xataada wax ne bi Muusaa waxee wax ju tar jooju diggante ak Xudar, dafa daal di merloo Xudar ba Xudar dafa daal di buddi mbaggum xale bi, daal di xolli der bi ba àgg ca yax ba, gis ñu bind ci mbagg mi kaafirun laa yuminu billahi abadan, ñu bind ci ni kii ab yéefar la bopp du gëm Yàlla mukk. Nee na mu woon ko Muusaa ni ko lu ma la waxoon, newoon na la mënoo muñu ànd ak man. Nee na Muusaa ne ko bu ma la laajatee dara kon jëlatul ngay ànd ak man, bay boo bàyyi ma, ñu daal di tàggoo. Mais jële nañ ci Ibnu Abbas, jële ci Ubay Ibnu Kaab mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax, daana def bu ma sant ñaanal kenn day jëkke boppam door a teg muy ñaanal. Wax na ni Yàlla na Yàlla yërëm nu te yërëm sun mbokk Muusaa, ndax bu saxoon ànd ak àndandoom boobu tuuti day dana gis kiimaan gu kiimaane. Waaye nag yàq na programme bi, ndax nee na ko in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, mooy bu ma la laajatee dara ginnaaw li rek bul ànd ak man. Xat balaa tamit la ne xool mooy am nga ngànt daal, léegi jox naa la ngànt ci saa bu ma la laajatee dara rek mën nañoo tàggoo booba. Nee na ñu ànd di dox ba àgg ci benn dëkk. Woote nañ ci dëkk boobu mooy ban? Ibnu Abbas nee na mooy Antakiya. Am ku ñuy wax Muhammad Ibnu Sirin wax na ne mooy dëkk bu ñuy wax Ayla. Nee na bañ fa àggee, ña ngi fa àgg jëkk soog jant bi. Ñu sàkku ci ñoom aw ñam, bëgg ñu ganal leen, waaye ñu bañ leen a ganale. Ñoo wax ne dañoo doon waa dëkk bu soxar, bu néew teraanga. Nee na biñ leen bañee gañal, ñu wéeru ci benn miir bu nekk ci mbedd mi nii rek, miir bu nekk ci mbedd mi ci peggu yoon wi, miir boo xam ni dem na bay bëgg a màbb, ba waa dëkk bi sax ñemeetuñu romb ci peggu miir bi ngir ragal ne ci ku fi romb lee mu daanu ci sa kaw. Fekk nit ku baax moo ko tabaxoon. Xudar daal di defaraat miir boobu yi ba mu tegu ci yoon. Ibn Abbas dafa wax ne Xudar dafa màbb miir bi daal koy tabaxaat tabax bu tegu ci yoon. Nee na Moussa ne ko waaw, lii kay bu la neexoon nga mën ci jël ak pay, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñu ngi ñëw ci dëkk bi sàkku fi ab genn nganale képp muy mënuñ noo jox dara ci aw ñam, nga ñëw fekk miir bi muy bëgg a daal, te yow mën nga fànnu liggéey bii, boo ci jëloon ab yoon ak pay kay wax dëgg moo gënoon ci noonu, ndax ñu mën ci jariñ. Nee na Xudar ne ko fii nag la ñuy tàggoo, ndax laajaat nga ma loo xam ne neew naa la bul ma ko laaj. Mooy haza firaaqu bayni wa baynik sa unabbi'uka bi taawili ma lam tastati alayhi sabran. Ne daal koy tàmbali di ko firil lañ weesu woon, ni ko amma safinatu fa kaanat li masakina yacmaluuna fi lbahri fa aradtu an aciibaha wa kaana waraahum malikun yaaxudu kulla safinatin xasban. Ni ko gaal gi ay miskin yuy liggéey ci géej gi ñoo ko moom. Kaab ne na fukki miskin lañ, fukki mbokk lañ yoo xam ne dañu lompañ, amuñ fenn fu ñuy dunde fu dul ci li ñuy liggéey ci gaal gi. Gaal googu ñu ngi ko doon ci seen baay. Juróom ñi ñooy liggéey ci gaal gi ci géej gi, waaye juróom ñi mënuñoo liggéey benn liggéey. Wax na ni juróom ñi daan liggéey sax kenn ki dafa gaana, ka ca des dafa pat, ku ñetteel ki dafa làggi, ku ñeenteel ki dafa am lu mel ni aw tàngooru siburu woo xamante ni abadan la.
Juróom ñi nga xam ne mënuñoo liggéey it, kenn ki gumba la, kenn ki dafa tax, kenn ki lu, kenn ki ab lafañ la, kenn ki ab dof. 10 ñooñu ñoo bokk gaal gi, ñi xaw a tane ñoo ci liggéey di ci dundal ñee ci kër gi. Wax nañu géej googu ñu daan liggéey mooy nekk ci diggante Faris ba ci géeju Rom.
Kon xale boobu yi loolu yii la ci Yàlla namu ba tax mu joxe ndigal ñu rey ko ngir wecceel ko ko xale bu baax.
Ibnu Abbas wax na ni Yàlla di leen ko wóotale xale bu jigéen bu gëm Yàlla boo xam ne dem na ba jamonoonteeg Yunus Ibnu Matta, yonent bi ñuy wax Yunus Ibnu Matta, ab yonent denc ko, mu am ak moom doom, doom jañ am di ab yonent, Yàlla jaarale ci moom gindi mbooloo yu bare bare ci ay doomu aadama. Dal ni ko miir bi it ñaari gone dañ koo moom, ñu doon ay jirim ñu nekk ci dëkk bi. Wax nañ ni benn kenn ki mi ngi tudd Asram, kenn ki tudd Sarim. Mu ni ko ron miir boobu yi dafa am ndenc lu ci nekk lu ñu leen dencal. Wuute nañ ci ndenc boobu yi mooy lan. Ibnu Abbas ak Saïd Ibnu Jubayr wax nañ ne ay téere yu ñu leen ci dencal la yoo xam ne xam-xam daf caa nekk. Xasan ak Jaafar Ibnu Muhammad wax ni alluwa ju alluway or moom lañ leen fa dencal. Alluwa ji nag ña nga ca bind bismillahi rahmaani rahim, ajaban liman yuminu bil xadari kayfa yaxsan. Mu ni ci kiimaan yéemu nanu ci ku gëm dogalub Yàlla nan lay jàqe, yéemu nanu ci ku wóolu wërsëg wi Yàlla warlu nan lay sonne, yéemu nanu ci ku wóolu ne dee ngi ñëw nan lay bëgge, yéemu nanu ci ab jullit bu gëm ni des na ko regle ëllëg nan lay dajale, yéemu nanu ci ku xam àdduna ak ni muy wëlbatikoo nan la xelam di dale ci dundub àdduna. Wax nañu baat yi lañ ci bind, daal di koy daanee laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ni seen turu ba seen baay mi ngi tuddoon Kaasix, dafa doonoon ko baax, di ko sell, di ko am kóolute. Ñu wattu ñaari xale yooyu ngir mbaaxuk seen baay boobu. Wax nañ ni biir aaya bi tudduñ ci mbaaxuk gone yi, mbaaxuk seen baay lañ wax ni moo tax ñu wattu leen denc def boobu. Wa kaana abuhuma saalihan la aaya bi wax. Jële nañ ci Muhammad ibnul Munkadir mu wax ni Yàlla dana wattu ci sababu nit ku baax, dana ci wattu doomam ak doomi doomam, wattu wàlla ci pàkk ba mu daan dund ak kër ya ko wër. Jamono bu ne ñu nekk ci wattu Yàlla ak suturas Yàlla ci sababu nit ku baax boobu. Kon jenn jëmm ju baax ci béréb bari na njariñ lu muy jariñ ñamu dëkkal te duñu ko yëg, ndax bari na wattu gu ñuy am te ci sababam la leen Yàlla wattu wattu googu. Jël nañ ci Saïd Ibnu Musayyab ñu wax ne saa bu masaan gis doomam da koy wax ne ko yow sama ndoom, danaa dolli samay julli ngir yow ndax Yàlla wattul ma la. Daal di jàng aaya boobu wa kaana abuhuma saalihan bi. Jële nañ ci lenn ci sëti Sayyidina Ali yi alawiye yi ñu wax ne dafa kenn ci ñoom dafa ñëw ci Haruna Rashid, te booba Haruna daf ko tëkku ba bëgg koo rey. Bi mu ñëwee Haruna teral ko dal di koy bàyyi mu dem. Bi mu génnee ñu laaj ko ne ko waaw an loo ñaan ba tax Yàlla musal la ci moom? Mu ne damaa wax ne yaa man xafida al kanza ala sibyayni li salaahi abihima ihfadni minhu. Mu damaa ñaan Yàlla ne ko yow mi wattu ñaari, yow mi wattul ndenc loolu ñaari gone ya ngir baaxuk seen baay, Yàlla na nga ma wattu ci kii Li salaahi aba yi ngir baaxu samay baay. Mu ni ko noonu la demee. Seen boroom nag, sa boroom nag dafa bëgg ñu dëgër génnee seen denc loolu yi ñu leen denc ci ron miir, waaye defuma ko rek ci sama ndigalul bopp, mooy wa ma faaltuhu an amri, waaye ci ndigalul Yàlla laa ko def. Daal di ne ko zalika taawilu maa lam tasti alayhi sabran, ni ko lii mooy taawilub li nga mën doon muñ. Wax nañ ni bi Musaa ayibalee Xudar ci xotti gi mu xotti gaal gi ak rey gi mu rey ngóor si ak defaraat bi mu defaraat miir bi ngir di ci sàkku ab yool, def ko ngir Yàlla képp. Du ko ci Musaa ayibalee, Xudar daf ko wax ne ko yow Musaa, ndax danga may yedd ci xotti gi ma xotti gaal gi di ragal ngir ragal labug waa gaal gi, te yow dangaa fàtte sa bopp bala sa yaay sànnee ca géej gi nga doon gone gu tuuti, doon ko doyadi, Yàlla wattu la. Xanaa xamoon Yàlla mi la wattu woon nga doon gone gu tuuti mën naa wattu waa gaal gi nga di leen tiital te tiital la woon sa bopp, xanaa dangaa fàtte loola. Ne ko yaa ngi may yedd ci rey gi ma rey ngóor sii di ab yéefar ci ndigalul Yàlla, te yow fàtte nga sa bopp ni reyoon nga ab xibti yu ci lu dul ndigal. Ne ko yaa ngi may yedd ci ñàkk gi ma ñàkk jël ak pay ci defaraat gi ma defaraat miir bi, te xanaa dangaa fàtte sa bopp ba nga wëggalee doomi Suaybu ya seenu jur, te booba Yàlla képp a taxoon nga di ko def. Wax nañ ni kàddu yooyu la Xudar wax Muusa bi mu ko ayibalee ci loolu yi mu def. Kon lii mooy li amoon ci xisab Muusa ak taalibeem boobu yi muy Yuusu ibnu Nun, ànd giñ àndoon di seeti Xudar, te jamono booba ñu ngi nekk ci ngëlëmte li, muy ngëlëmte loolu ñu amoon ci diggante Misra ak Filistin. Wax nañ ni bi Muusa tàggoo ak Xudar la daal di dellu ca waa këram, te booba ñu ngi ci biir ngëlëmte loolu. Jëli nañ ci Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ñu wax ni Muusa ba mu demee ba war a tàggoo Xudar, Xudar dane ko dénk naa la Yàlla. Muusa ni ko dénk ma. Xudar ni ko li ma lay dénk mooy bul jóg mukk di dox ci lu dul aajo, na ngay moytu coow lu bari, bul ree lu yéemuwul, moykat Yàlla yi bu leen ayibal ci seenu moy, deel jooy sa moyuk bopp, bul yeexe jëfi tey ba ëllëg, jëfi tey bu ko xaarale ëllëg. Jële nañ ci Abu Umama al-Bahili mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ndax duma leen nettali mbiri Xudar? Ñu ne ko aha kay yow yonente bi Yàlla. Mu ne Xudar day mas nay dox ci ab marché, ci marché yi bani Israil, jaam buñ bindanteel dajeeg moom, jaam buy jotu boo xam ne ab sangam dañu ko ba ma joxee nangam moom sa bopp, dajeeg moom. Bi mu dajeeg moom daal di ni ko tasaddaq alayya barakallahu laka, ni ko sarax ma yal na la Yàlla barkeel. Nee na Xudar ni ko gëm naa Yàlla, gëm ni lépp lu Yàlla dogal ci mbir mooy nekk, waaye day wax dëgg dara lu ma la jox te yoruma ko. Nee na yelwaankat bi waxaat ko beneen yoon ni ko ñaan naa la ci Yàlla nga sarax ma. Nee na Xudar ne ko gëm naa Yàlla ak lépp lu muy dogal ci mbir mi loola mooy nekk, waaye nag wax dëgg ooma dara lu ma la jox de, xanaa nga jël nga jàpp sama loxo dugg ak man ci marché bi jaay ma. Nee na waaja ne ko ndax lu mel nii mën naa nekk? Xudar ne ko dëgg rek laa la wax de, ndax danga maa laaj ci aji màgg, ndax danga maa laaj ci jëmmi sama borom.
Moo tax ma wuyu la. Kon jox naa la sama bopp, fab ma dugg ak man ci marché bi, jaay ma loo ci am jël. Bu doon ab sarax boole doom. Nee na waa ji jël jàpp ci loxob Xudar, dugg ak moom ci marché bi, dal di koy jaay ci 400 dërëm. Nee na Xudar nekk fa kookee ko jëndoon ay bés yu baree bari, ay fan yu bari yoo xam du ko liggéeyloo dara. Nee na Xudar daal dina ko liggéeyloo ma dara. Nee na mu ne ko da ngay góor gu mag te dama lay bañ a teg lu diis. Mu ne ko loolu bu ci sa yoon nekk, yow teg ma rek ab liggéey, liggéey ba mu teg rek danaa ko def sama kem kattan. Nee na mu ne ko jógal kon nga toxalal ma doj yi, jëlee ko fii yóbbu ko fee. Booba wax nañ ne doj yi 6 nit ñoo ko waroon a mën a toxal ci bis. Xudar jóg dal di koy toxal ci wenn waxtu. Dañuy wax ne bi mu koy toxal, Yàlla daf koo booleeg am malaayika ci malaayika yi, moo tax mu toxal ko toxal bu gaaw boobu. Waa ji yéemu ca lool, muy kookii ko jëndoon. Daal ne ko def nga lu rafet. Ginnaaw bi waa ji dem ba war a tukki, daal di wax Xudar ne ko gis naa ni yow ku baax nga, ku am kóolute nga, ku amuk laabir nga, kon nag dama bëgg nga wootuma fii ci sama kër. Xudar ni ko waaw, insha allahu taala. Daal ni ko seetal liggéey ba may liggéeyloo nga liggéeyloo ma ko. Waa ji ne ko dama lay bañ a teg lu diis. Mu ne ko loolu du diis ci man, li nga may liggéeyloo du diis ci man. Mu ne ko léegi wutal ma ay mool, ndax dama bëgg a tabax ab tabax fii. Daal koy melalal façon tabax bi mu bëgg. Daal di génn dem di tukki. Bi mu tukkee ba ñibbisi, fekk Xudar defar mool yi ba liggéey tabax bi ca na ko waaja melale woon, na mu ko bëggee woon. Waaja gën a dolli ko ak yéemu ci jëf joojee Xudar def. Daal di ne ko man ànd. Daal di ko waaw, yow mi yoway kan? Mu ne ko man maay jaam bi nga jëndoon. Mu ne ko ñaan naa la ci jëmmi Yàlla nga wax ma yoway kan. Nee na Xudar ne ko lii nga ma wax de moo ma tàbbal ci ak njaam nii, ndax nit daf ma yelwaanoon ci jëmmi Yàlla, ma jox ko sama bopp, mu jaay ma ba ma doon ab jaam nii. Bi nga ma laajee ci jëmmi Yàlla laaj ma may kan nag, kon bu boobaa du ma la ko sañ ete nëbb. Ne ko man maay Xudar. Daal ni ko ndax képp kuñ sàkku ci moom dara ngir jëmmi Yàlla mu lànk loolee ñu sàkku ci moom di te fekk mën na ko, yowmal xiyaam dana taxaw ci kanam borom, dogu ndawal du nekk ci kanam ndax kers, ab derit du nekk ci kanam, yaxu kese kese moo fay nekk. Nee na waa ji daal di jooy, daal di sukk, tàmbali jël ñaari loxoom di ko ci sujjóot, di ko fóon, di ko wax ni ko joti naa la sama ndey ak sama baay, lii ma la teg ci lu diis na nga ma ko jéggal ndax dama laa xamutoon. Ni ko nag sama alal la ngi nii, attewul nu mu la neexee ci sama alal ak ci sama njaboot, lu la ci neex rek mën nga ko jël. Bu fekkee bëgg nga neex na la it mën naa laa daal di bàyyi léegi nga dem noo ko bëgg. Léegi Xudar ni ko waaw, loolu yi mooy li ma bëgg, nga bàyyi ma ma dem sama yoon ndax ma mën a jaamu sama borom. Fekk waaju ji ab yéefar la woon, waaye dafa daal di jébbalu ci ñaari loxoy Xudar, ci loxoy Xudar la jébbalu. Daal def yëkkati 400 diinaar jox ko ko addiya, daal di koy bàyyi mu dem. Nee na Yàlla wax yu Xudar ne ko musal naa la ci ak njaam, yéefar bi it jébbalu ci say loxo, jox la it palaasu bépp dërëm mu jox la ci ab diinaar. Loolu defuma ko lu dul ngir nga xam ni kenn du perte ci jëflanteeg man. Kon lii mooy mu jóg xissab Xudar ak Muusa ak Yuusufa Ibnu Nuun.
Gaaw leen gaaw abonné ci seen bii di Tapha Production, ndax Tapha Production si li leen neex rek lay yëngu. Jërë ngeen jëf.